Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ak di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñëpp, ak di ñaan tuuti nag bala maa ñëw ci sama mat, ma ñëw tuuti ci kaddu sëñ Cheikh Abdou Lo, ndax daa am yóbbante bu ma yóbbante woon. Bala maa wax ci kaddu social, ma jëkk ñëw ci moom. Sëñ Cheikh Abdou Lo nee na yéen mbooloo bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, te di leen siyaare, di balu àq ñëpp te di leen baal, di jaajëfal mbooloo mi ñëpp it. Amoon na yéene teewe si jotaay bii, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye nag mi ngi leen di xamal ne tey jii xolam ak xalaatam yëpp mi ngi teew tey jii ci barab bi. Mi ngi bokk ak yéen liggéey bi, ak bokk ak yéen xalaat yi, ak bokk ak yéen bëgg-bëgg yi. Képp ku fi teew nag, wala nga amoon yéene teew te am gàllankoor, gannaaw bi mu la nuyoo di la siyaare, mi ngi lay balu àq, ndax nee na mbooloo mi cër biñ ko jox ak fiñ ko teg lépp xam na. Kon nag mi ngi delloo sant mbooloo mi. Moom sax dafa ne cër biñ ko jox moom sax ci ak woyefam jàpp na ne maanaam àggu fa, te fekk sax macha Allah àgg na fa. Kon nag nee na mi ngi jaajëfal mbooloo mi ñëpp, li ci dale ci ex président Modou Diouf mii ba ka ca mujj dugg ci mbooloo mi. Mi ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, te di leen ñaanal fi ngeen jëme mbooloo mi ak fi ngeen lu ngeen ci yéene, Yàlla leen ci suñu Borom defal lu kawe seen jot. Mi ngi leen koy ñaanal, di ñaanale way dawlu yi nga xam ne yii ñoo bokkoon ak yéen liggéey bi te dawlu ji, dari Sëriñ Moussa Ndiane Guèye ak Sëriñ Mbacke Diakhoumpa ak Sëriñ Souleymane Borom Belel ak Sëriñ Mayoro Kanté ak Sëriñ Mara Amar, Mayoro Wade ak Sëriñ Mara Amar. Mi ngi leen di ñaanal, di yeesal ñaan seen ñaan ci ñoom. Yal na leen Yàlla dollee jéggal, yal na Yàlla yeesal yërmaande ci ñoom, yal na leen Yàlla tàbbal àjjana fi daw si seenu njaboot, yal na ci Yàlla teg loxo. Di ñaanal ñi fi nekk ñëpp, képp ku fi teew daal ak ku amoon yéene teew, ñëw ngeen dem gi yëpp, nee na yàlla na leen ko Yàlla defal aw yiw. Mi ngi leen di siyaare bu baax nag. Kaddu yii la ne ma woon jox naa la sama kàddu, boo demee dama ko jàllalee. Ñuy tuub bu baax nag, donte sax nam ko yéenee woon ak nam ko waxee ñun suñ fasaa àggu fa, waaye nag ñu jot li ci li nga xam ne lii moom la kenn suñ kasa suñ fasaa toll. Gannaaw loolu nag maa ngi nuyu mbooloo bi yépp. Social. Bala bu ma leen nuyoo ba noppi nag, dama leen di jéggulu. Su ma leen jégguloo ba pare, dama leen di sant, ndax liy cant gi mooy dëgg la gaaru ceer bi ba mu commencé réunion ba ñu njëkk a def Porto Rico te sept xaw ma neuf personnes defoon ko ba suñ jànn Yàlla tey jii benn réunion laa fi mos a manqué, muy bu daaw bi te Sénégal la ko fekk. Assemblée daaw la mo laa fi mos a manqué. Waaye li tax ma di leen sant mooy matt gii keroog bañ ma koy jox, Yàlla xam na ne dañ maa woo ne ma yow kat lañ dénk social, bëgg ko téye ko. Ma ne ah, man mu xew mu ñàkk solo bi, ñu ne ma daal ah, gannaaw xel yi daje nañ ba ne nañ la ko dénk daal, ah, dañoo bëgg rek nga téye. Booba ba léegi ma di ci nab nabu, di ci jaamu Yàlla. Nit nag boo ko Dénkee loo xam ne lii mën na caa jëf jëf joo xam ne ji jombul Yàlla mën na koo nangu, muy ak jaamu Yàlla, da nga ko war a sant. Boobu ba fii nag ñu ngi ciy dox. Bindoon naa lu bari ba fi nu jaar fépp, ma bëggoon ko lim waaye du ko jar, ndax maanaam ñi nga xam ne ñi ñoo ma fi jiitu, muy waa finance ak waa secrétariat ak waa trésorier, daanaka sama liggéey lépp leeral nañ, muy Serigne Jong ak Serigne Sey ak Serigne Samb, daanaka sama liggéey lépp leeral nañ. Kon nag xanaa di leen sant dong, di leen gërëm ak di leen tegaat liggéey bi nga xam ne bii moom ngeen ma joxoon, ma di leen ko delloo, ak di leen sant, di leen gërëm, ak di tuubal ñëpp nag ñi nga xam ne ñii ñoom laa seqaloon liggéey bi, muy waa secrétariat, muy waa finance, muy waa trésorier. Heure bu ne woo naa leen, muy président noonu sëñ Modou Diouf, waxtu wu ne woo naa leen, waxtu wu ne woo naa leen ko téléphone, déranger leen. Kon nag maa ngi leen koy tuubal, di leen ko jéggul, di tuubal mbooloo mi yëpp it, di leen jéggul, ndax xam ngeen ne ba liggéey bi doog a commencé, ni ko Sëriñ Jong leerale, 2019 bi ñuy doog a taxawal liggéey bi, dañ ne li fee année bi jeexul, paquet social bi du commencé. Te xam nañ ne ay xew-xew moom ñu na ànd, lépp lu xew may sonal nit ñi, di leen woo, di leen laaj seenu ñëpp, ak alal ni mu mel ci xol. Kon nag képp koy sonal di ko laaj foo toll, occasion bu mel nii bu ñëwee, war naa leen a tuubal. Maa ngi leen di tuubal, di leen balu àq te di leen ko baal. Def nañ ci nag lu li nga xam ne lii néew ma, def nañ ci liñ ci yaakaaroon ci ñun, waaye li ñu ci nga xam ne lii mooy sunu man-man def nañ ko ci. Jàpp naa ne social bi, ni ko Serigne Ndongo waxee, ba mu commencé ba léegi, lépp lu mas a xew ci mbirum social, mbooloo mi taxaw nañ ci taxaw gañ ci war a taxaw, ba bu dee kum mën a doon, te li nga xam ne li maanaam bu bindoon nañ ko ci règlement intérieur bi, mi ngi ci biir mag mbooloo mi, taxaw nañ ca ba la cay àq ñu def. Ñi nga xam ne ñii Yàlla dogal na it ñu bokkoon liggéey bi te bàyyi ko fi, lépp lu ci social war a def ci wàllu financement, ci wàllu ay taxaw, lépp def nañ ko. Def nañ ci délégation ñaar ñi nga xam ne ñi maanaam ñoo ci jëkk faatu. Astaxfirullah, jëkkuñu jël ki ci jëkk faatu muy Sëriñ Mayoro Wade. Délégation gannaaw yóbbu nga délégation bi jóge woon Touba dem gàdd Maraam, man mi maa ko jiite woon. Delluwaat naa fi ci Louga ci délégation bu gaaru ceeb bi defoon taxawal fa ci Sëñ Abdoulaye bi ki nga xamante ni mooy Serigne Mbacke Diakhoumpa yi ak Serigne Mara Amar bi gaañoo fii. Mboolem délégation yi nga xam ne yii maanaam waroon nañ faa taxaw ay yoon yoon yoon, def nañ délégation taxaw fa, taxawal fa mbooloo ak njaal yeeg lii fi am lépp, lépp lu ci gaa social war a taxaw daal, lan ca man taxaw nañ. Lu ca manqué nag, ñu ngi koy tuubal mbooloo mi, di leen ko jégalu bu baax a baax a baax, ak di jaajëfal it waa social, maanaam commission sociale bi nga xam ne bii ñoom laa àndaloon liggéey, ak lépp lu ma doon def ci seenu tur laa ko doon def. Kon maa ngi leen di jégalu, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jégalu, di leen tuubal, ak di ñaan Yàlla boole mu jéggal. Kon daal képp ku toog fii tey, xamal ne bàyyam di jóg gàmbaram mi ngi lay jox ñaari loxo, di la tuubal, di la jégalu, di la ñaanal fan gudd wu ànd ak wér, sutura su ànd ak teraanga, aaju bu faju ngir mu àdduna ak àllaxira. Li ngeen ñu joxoon nag, tegaat nañ ko ci seen loxo, boole ko sant leen bu baax a baax a baax, ndax yéena nu may opportunité bu nu mën a jaamoo Yàlla ci doomu aadama yi. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.